Moom rek jeexal. Si Haj Malick ne sax ci gàttal, ma zaala yatilu Jibrilu adda yeji mina sinina bi ayati min alxakami. 23 ans yi mu nekk ci prophétie bi yëpp, Jibril a ngi wàcc moom. Li nga xamal ne Jibril nit attanu ko, yonent bi moo tax ñu bind Jibril de, te teewul ba Jibril ba mu ko feeñoo ci melokaanam yoon wu njëkk ñu yonent def. Waaw, kon ñu gars yi bu fa ne naan Jibril ñëw di ko attaayal ak ñëw ñu naan Jibril miin na suuf sax, waaw, waxtaan wu neex rek la. Te loolu mooy wane seen sëriñ suñ fan yi laa yër ci Rawdul Muhibbil Baani bu Mouhamadul Misri bu Seydi Ahmad Tidiane, mu ne Mouhamad Demraari bu Seydi Ahmad Tidiane ki mu daan yebal mu di ko waxal ak maamam, malaaka ñëw na ba ci moom. Jibril nag laa wax ne du wàcc ci keneen, mais malaaka dina ñëw ci waliyu, yeneen xeeti malaaka yi, mais Jibril bu gaa yi jaxase pédale yi, malaaka bi ñëw na ci Demraari ne ko yéeg nga ci maqaama boo xam ne bu ñu tuddee sa tur ca malaaka yi dañuy lox. Waaw, Damraawi ak wuñ ci Seex de Mouhamadul Misri na waaw, ndéem Damraawi mi taalibe Seydi Ahmad Tidiane ni du ci pays ba gaa yi lox. Waaw, Seex nag moom su fekkoon ne sëriñam waaja la, day xam ne sëriñam mën na gën a for Jibril. Waaw, mais bu yaakaaree ne loolu waxu caaxaan la. Mu wax ne nag 10 yoon dong lay wàcc ginnaawam. Kooku soo demee ci Nuurul Absaar da nga ko ca fekk, muy xadis bu wér. Mata Saaj Malik ne Jibril alayhi salaam nazala ala nabina alayhi salaatu wasalaam fi maradi mawtihi. Bi yonent feebaree, feebar bi kuy basaq, Jibril ñëw na ci moom. Fa qaala ya Jibril, yonent bi ne ko: ya Jibril, hal tanzilu baadi, ndax da nga wàccaat ci sama ginnaaw? Nee fa qaala Jibril ne ko: naam, danaa wàcc, waaye doomu aadama du ma tax a wàcc. Unzilu ashra maratin, 10 yoon dong lay wàcc boo fi jógee. Te bu mu ñëwee wa arfa'u 10 yëf yi may yëkkati jawahira min al ardi, ñooy bële ñu gën a foor ci kaw suuf, te mooy jikko yi. Nee na qaala ya Jibril, wa ma tarfa'u minha, bu boobaa lu fi yëkkati? Mu ne ba ci njëkk dina yëkkati barke ci suuf si. Moo tax fi mu ne balaa ngaa bay pour am dara, foo nga def ci engrais. Bu njëkk mag ñi xamul moom luy engrais. Cofeel, nee na danaa ko yëkkati, cofeel amatul, nit ñi bëgganteetul. Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay nekk biir Ndakaar, toog un an du gisante. Li gën a garaw, bu ñu dajee dañuy fenente. Fenente bi mooy aw ma jot.
Kon buñ toog ba tey muy wax ne Cheikh Abdou sama nijaay la, bu nekk si nijaay la après loolu jógul kay muy bëri bi tey jàmbur yi li sëñ bi doon wax léegi, sëriñ sa jage dafa am na ku bokkul ak dara. Alaaji dem na France, semaine la am ci hôpital bi, bi ñuy ñibbi si tubaab yi nekk liifar dañ doon jooy. Voilà, kon affaire bi nekkul maag moo bokk der bu ñuul ak fanta ñangan ñoo bokk ci Afe Jolof ak yooyu, ay caaxaan la. Man xam naa ne mosul teg tànkam Afe moom di soow. Alors kii doon wax wax ji mu di ko wax, xamul ne kooku yaayam direct ñang la sant. Moom maam Matar la wax ne moo sant ñang. Maam Matar mu ne ko maa la gën a jege ci Abdou, waxul dëgg. Loolu mooy problème yi xew léegi réew mi, dañuy ubbi rajo yi ak télé yi, lu neex waaye mu wax, te ñu ko mën a vérifier bëriwul. Su ko defee nag, bu ñu bëggee def caay-caay, Saliou Kane ñi wax franc-maçon bu mag, bu bëggee dafa ne man Alaaji Abdu sama baay, Alaaji Abdu sa baay la, mais Alaaji Abdu moo taxaw aéroport mu ne franc-maçon la. Waaw, lu mooy vérité bi muy dëgg. Problème bi nekkul naan sama baay la ak ñoo de ñoo bokk benn lal yooyu, caaxaan la. Est-ce que yéen a bokk principe leen wax? Est-ce que mas na faale kàddoom? Est-ce que Alaaji Abdu mas na woote Ndakaar ngeen gis fa Moustapha Guèye? Mas na am? Ah waaw, mu bëgg ñu ci la ma la mos ko ormal ci dara, naqar wu mas a mokk Tiwaawan gee ba léegi. Est-ce que nit ñi ne fa léegi xut bi di wax wala li lay xamal ne waxul benn dëgg? Ña mu wax ne ñoo ngi moom a ànd, Maodo Sylla bu xutba dana woo wala nee na ñoo àndoon de. Xanaa kon déggul la Alaaji Abdu wax, bu fekkee dëgg la. Maxtaar Jeng mi mu wax, demal jumaam ba léegi ndax dañu wax wala. Waaw, kon nag wax boobu moom fu mu ko jëlee? Ah déet, gëmu leen, déggu man la keroog dafa naqaral bàyyi code de la famille, bàyyi dafa gedd ñibbi, gëmu ko. Barham wax na ko fii bés ne ko xanaa tey nga ñëw weddi sëriñ, fàtte nga ba nga sóoba min na bàyyi ba ne man naa yàlla, mas nga xam ne sóobu la min na bàyyi ba dóor dem ne ma ana Allah. Ah, te fii day wane ne Ibaadu Rahmaan la. Boo ko waxee tariqa mu daal di kankan, te ci seen murabbi yi la bokk, seen muqaddam yi la bokk. A dem déglu rajo léegi bi mu ñibbisee, dañuy wax ne léegi al muqaddam, muqaddam bu mag bi, al muqaddamul kabir Alaaji Moustapha Guèye ca Ndakaaru, muy firi gàmmu gi, gàmmu jëfal bi. Est-ce que defuñ ko wala?
Démb soretul, bu fekkee defuñ ko démb, samedi bi ñëw la. Gëmul dara, fu intérêt nekk rek. Moo tax Seydi Hadji Malick mu ne léegi borom xam-xam dootu dëdd. Boo dëdduwul nag, foog ñu nger la xam. Buñ la ngeree nga falsifié, buñ la falsifié nga taal diine ji. Léegi nag ngay jéem a seet sentiment nit ñi, comme xam ne nit ñi dañ fonk Alaaji Abdu, mu ne naa làmb foofu ba xam. Te fekk moo amee ci benn aajo kat. Moom loolu naqare Alaaji Abdu jeet rek ci ñi ko teg la bokk. Waaw, ndax ñoom arabisants yi dañ leen formé woon pour ñu xeex sëriñ si. Ah, moo xam ñu ci ay na ko fekkee ñoom ko wax man ñëpp fekkee jataay ba. Bañ leen di formé tur yeeg yëpp xam naa ko. Ñu tëju wax la gravité yi di wax ba noppi ne bu ngeen génnee da ngeen di wane ne contre leen sëriñ si. Xam nga seen caay-caay àgg na ci, dañuy seet kër gu nekk ñu seet. Am na bu ngeen fàttali ko, am na gàmm goo xam ne bis ba ca topp seet la Moustapha Guèye ñu teg kasetam muy ŋàññi Cheikh Khalil, nee na Cheikh Khalil moo yàqu société bi. Gàmmu Labraar bu Senior ba mu ñëwee, Alaaji Abdu ñëw ne dégg naa Moustapha Guèye nan Khalil moo yàq société bi, waxul benn dëgg, moom buy jàng xadis sax day yàq masque bi. Man foogoon naa ne man rek maa seetlu loolu. Léegi sëñ bi lu ne lay seetlu. Mu ne koo xam ne nag mu da nga yàq masque te doo xam ne def nga faute grammaticale, est-ce que àgg nga ci niveau mën a corriger borom Xalil? Te li la xamal ne dafa beew, xam nga lu mu wax waa Ndar? Waa Ndar xeewuma leen, dama leen raw. Ah, déggu leen ko, kaset bi loolu la ci wax. Mu ne yéen ci risaala Xalil ngeen yem, man dama dépassé yooyu. Moom mosul génn Sénégal, fi la doon jànge. Sëñ Mbay Ñas rek ki Ba Ñas moo ko doon jàngal ci kër ma jëmel. Nan lay dépassé nit ñi te jàngi fi? Moo tax Senghor mas na ko boo foto fekk mu am lu mu jox poste mu mer ci, mu ne ko an sa diplôme, an sa diplôme, stage la mos a def fii, stage, mais demul keer am ay diplôme licence ñëw ñibbi si. Bu nit ñi xam leen ko na def attention. Non, waaw, ci laa jëm. Yàgg na wax loolu, non, waxuma ma di sax, wax nañu gën a garaaw. Am na jamono ca gannaaw daana wax ne ku ne yonent Yàlla Isa dina ñëwaat, na nga préparé waat seen néegu maam te xam ne sa maam dina dekkiwaat pour saboter. Nee na ñu ngi ci 20e siècle, soxla wu ñu 20e siècle moom mooy la 20e siècle mooy premier siècle, ñoo ay nit rek fi nekk di. Ay moom mu xam ne moom daf complexé la, maanaam comme ni tubaab yi gëm naan 20e siècle ñu ngi ci modernisme, léegi avion yi ñoo xew, mais bu avion yi xewee baatin am na lu ci xew. Soo ko xamul doo jullit. Allazina yuminuuna bil ghaybi. Jullit ak yéeféer seen différence mooy nga gëm monde invisible bi. Mais soo yemee ci tubaab bi avion rek nga gëm ak fusée, ah loolu loo tane tubaab dara, malaaka gisoo te gëm nga ko, boo ko gëmul doo jullit. Noonu ngay gëmee leneen loo tegul sa bët nga nangu ko, même boo amoo mayam nga nangu ne am nañu ko Yàlla may, ndax nga am tiyaab ko boog au moins boo yëgul ci martaba bi. Moo tax wax yooyu mu wax waxu caaxaan la. Nit bu fekkee ne dafa topp bakkanam, li mu wax bëri na de. Du tey la mos a fenal Cheikh Hadj Abdoul Aziz. Su ngeen dégloo cassette bi mu defal UCM ci dundu Cheikh Hadj Malick, wax na ci ne Alaaji Abdu moo ne ko Cheikh Hadj Malick bu daan wasifa kenn dégg baatam. Dégg leen cassette boobu. Mu teg ca saboté, mu ne ngal la ñun ñuy wasifa di ko def ci haut-parleur. Te képp ku miin jataay Cheikh Hadj Abdoul Aziz xam nga ne wax boobu waxu ko du benn dëgg. Dañ daan wasifa Tiwaawan, bu wasifa bi tàngee ba tàng day kontaan. Mu nii rek la de. Hakada hakada wa illa fala. Kooku wax na baal ca gànnaar moo ko way. Mu ne nii la de, nii rek la. Cheikh Hadj Malick bu daan wasifa ñëpp ay dégg baatam, mooy su ñëpp baat. Ah, kon tax di fi ñëw. Te loolu dugal na ko ci nopp, du benn du ñaar. Am na bés dafa mer ne yow su njóogu yow fekk nga Alaaji Malick, waxal ndax daawul baatam daawul timbaat yi, waxal. Amul bés mu ne Alaaji Mansour, Alaaji Cheikh Ndiaye, dégguma seen baat yéen, est-ce que Cheikh dana kontaan ci yéen yi waay? Kooku est-ce que kon bëgg na baat yi suufe? Nee naa nekk pour Cheikh kontaan ci yow, foog sa baat jolli ñëpp dégg la. Ah, baña waaw, ndax géew wasifa fu sa baat àgg, li tax haut-parleur baax mooy fu baat bi àgg pepp suuf yi dañ lay seede, loolu la xamul. Moom noonu dañoo bokkaate. Mu ne ñu sosal Alaaji Abdu, mu ne moo ne ko Alaaji Malick baatam daawul jóg, c'est pas vrai. Moo tax tarixa bi bu ñu taxawaatul ay nit ñuy dugg di sosal nit. Yàlla wax na ci Alquran, innama yaftari al-kaziba allazina la yuminuna bil axira. Ñuy sos di fenal nit mooy ñu gëmul alaxira. Alaaji Abdu wasifa daaj yi ngay dégg yëpp moo ko daaj. Alors nan lañ di waxee moom bëggul baat yi jóg, ne bàyyam nee na baat yi daawul jóg? Te keroog Seex Haj Malick ñeenti ñu mu njëkk a dajeel ca Ndar di leen jox tariqa bi, dafa ne leen waxuma yéen, mais ku xam seen tur dem aj. Su ngeen ko saxalee ñu ne waaw, mu ne dootu leen dégg céeli fëkk na cuuj, dootu leen dégg till fëkk na béy, Dootu leen gis nit di sukuraat. Xam nga yàggul li ma leen di wax ni am na góor gu sant Jeng, taalibe Baay Ñas la, kaw lu dëkk, nii ma la xamee laa ko xamee. Nee na moom fekke na nit di sukuraat di tëb di laal plafond bi. Kon xam nga biñ fi jógee yàggul. Seydi Hadj Malick ne wasifa suba ngoon bu saxee dootu leen gis loolu am. Wasifa ñi koy dégg dafa baax ci ñoom, moo tax fu nu mu gën a sore la gën a baaxee. Nan ngay taxawee rek nga ne woy saa yi, xam nga xam ne waa ji dafa amoon lu mu bëgg, moo yàq tarixa bi. Wasifa bu génn lu mu jël différence yi wirde ak wasifa. Lu tax wirde kenn du ko wax ci ko? Wax kañ nga xam ne wasifa moo gën a wax ci ko. Voilà, jaamu Yàlla bu wax ci suuf dafa am secret, ñu def ko ci laazim bi, wirde bi. Jaamu Yàlla yooxu ba seeram tàng dafa am secret, ñu def ko ci wasifa bi. Moo tax ñu sart ci daje ci mbooloo bi. Boo demee ci téere yi dañ naan la bu fekkoon ne da ngeen di dajee kenn du yëkkati sa baat, kon daje bi lu muy jëriñ? Kon ku ne dem toog ci kër. Kon nag nga xam ne yooyu ay waxu yàq la yoo xam ne daf ci jublu yàq rek. Mu teg ci mu ne lu ñuy wax tabe, borom alal yi dootuñu tabe. Léegi la ma bara nettali nettali bu yéeme te neex. Benn waay dafa ñëw di leb benn waay xaalis, mu ne ko aw ma xaalis. Waa ji saay saay ne ko kon nag am naa kër gu may jaay. Mu loo koy jaay? Mu ne 14 millions. Mu génne ci armoire bi, amul dem banque de, kon amoon na xaalis. Génne 14 millions tàng tàng fay. Kon nga xam nga tab borom alal yi tabatuñu. Leb waxuñ sax may ma nga fen far nga fen naaw ma xaalis. Da waroon def la suñ Babacar waxoon, waaye ñëw leb ko xaalis, mu ne ko mi ngi fi de, mais mënu ma la ko lebal ndax damay gor soo xam ne mënu ma leb man, bu ma amul dépense rus naa dem di leb. Ndax tubaab bi ci Seydi Hadj Malick génne addina dafa ne ko bu leb abadan. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko est-ce que sa bàyyi bàyyi fi carnet compte bor? Mu ne ko ah kañ, maa ngi koy fay jeexagul. Mu ne ko loolu lay bañ mu dal la sa bàyyi, loolu mën na ko jig ndax sa bàyyi ay nit Yàlla la àndaloon ñu koy diis ay soxlay farata, moo tax su ko mënul faj loolu jar na leb. Yow nag ay njuuma nga àndal, lu ñu lay diis ci farata, soo ci duggee ay bor da nga ci des te doo ci am Yàlla. Tubaab yéeféer laa la wax. Sëñ Babacar ne conseil boobu lay comme nag man mënuma leb, sama dépense du ma ko leb. Ah, bu ci fenente nga xam ne Jibril la mu waxoon te yonent bi alquran dana fi jógee. Yonent bi wax na ne jamono bi mu ñëw alquran mbind mi rek moo fi des. Bu addina ree tukki nag da ngay ubbi sa kaamil doo gis benn mbind fa. Ah, dañ ci àgg bi solo mi ànd ak ngëm jébbalu jox Yàlla sa bopp dana fi jógee. Waxi kese rek moo fi des. Fukki yi mooy tax Jibril wàccaat ci kaw suuf. Wasalaam, amul keneen ko jaral Jibril muy ñëw. Boo amee kës bu rek bu la neexee nga toog fii di toog sa affaire, mais bu kenn woote ana Ndiaye Modou Birane mi nga fi woote woon. Wasalaam, nit du ndax boppam. Ku la ne Jibril wàcc na ci moom rek ne ko seytaane moo wàcc. Am nañ suñ benn mbokk, mbokki Pape Sow mii la, Pam Góor Sow. Waaw, Pape Sow mii, waxuma Pape Sow bii. Gars yi commencé, xam nga taalibe yi bu la ci Yàlla xiiree xamuñ sax lu sikkar, dañuy font rek. Boo amee problème rek ne xaaral mu sikkar dama am si xaalis, ñii di font, ñii di def lu kenn xamul, tëju rek ci ba dof. Wala jee rek ñu ne ma doon jàng sëy fi, ma ne fen ngeen, daara ji ñëpp mokkal sëy fi, kenn dof. Ñu ne tey siir, ma ne c'est pas vrai, ñëpp mokkal tey siir, wax leen dëgg rek. Ñu wax a wax ba andi benn ñaan bu ñaan xutbaan yi, ma ne ñu gisoo ko. Boo ñaanee xutbaan yi, xutbu bi toog, xutbu bi moo la ëpp doole, dalay caw, dafa bëgg mu dee nga toog. Moom maam góor moo ma wax ci làmmiñam Jibril nekk ñaar la. Mu ne ma dafa am Jibrilu sadiq, am Jibrilu kadib. Ma ne ko waa góor moo ma ko wax de, te boobu ñu ci affaire am yooyu. Ah, baña moo tax caaxaan baaxul, caaxaan baaxul, woote martaba jarul yenn yi, loolu pexe seytaane la. Moo tax benn waaye doomi sëñ Hadi la, bu gaa yi ñëwee ne suñ sëriñ dafa rey seytaane, waaye da ngeen di fen, waaye seen sëriñ seytaane ko yanu ba ci kaw, daane ko suuf, toog ci koll bi, génn paaka bi di waaj a dagg baat bi ngeen di wax la, waaye bu leen ñu rey waaye. Waaw, ñu jéggal ko wax ñaan ñaan bu la ñaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ci suñ kanam. Man li may laaj mooy da nga ne Jibril am na ci ñoo xam ne maanaam Seydina Omar da ko gis, xamul ne Jibril la gis. Ma doon laaj nag ci wax bi Maodo wax, ndax loolu àgg na ci maanaam loolu dem na ba àgg si foofu ci wax bi mu wax ci noonu, laqad sami'u sahabata xawla Jibril yaa xaysum aqdim bil masum, maanaam dañoo yemoon ci dégg baatam rek te gisuñ ko, comme ni Seydina Omar nga xam ne da ko gisoon te xamul ne Jibril. Ak itam fi mu waxee ne Jibril dafa sol kaala gu weex ak yooyu, ci loolu ci noonu bi la ko wax.
Ak it may laajaar it xayzoom fas bi itam, ndax dafa amoon ñu ko gis, wala it xayzoom fas la, fasu zahir la ñuy Jibril war, wala fas la weneen wu Yàlla préparé indi ko? Boobu mooy première laaj bi. Bu ñaareel bi damay laaj ci affaire empreinte yi tubaab yi ñuy wax ne benn kenn bokkalewu ci ak sa morom. Ma ne xanaa loolu de yëmut ci lii rek, yëmut ci empreinte, maanaam ci li ma sama seetlu bu gàtt, nit daal dafa mel ni kon kenn bokkut ak sa morom lenn daal, même ba ci mbind ak loxo nii sax kenn nirooloo ko ak sa morom. Loolu laa bëgg nga dolli ñu ci ay leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, saaba yi keroog bési Badar gisuñu Jibril, dañ doon dégg baatam. Ay zone fas la bu ko Yàlla préparé, moom Jibril moo ko doon war. Ko amul kës fu gisuloo ko. Moo tax Badar da ngay jékki-jékki song nit bëgg ko dóor, nekke am na lu ko dóor mu daanu. Saaba yi ñu ne mujj gi li leen xamal ne ñii nit reyu leen, malaaka bu la reyee da ngay mokk ni sagar. Moom nga dégg sëñ Amady si piir naan dañ doon leen mën a kaala woo sax far ndax, mais ñoom gisuñu leen woon lu dul borom kës yi rek. Ku mel ni Seydina Bakri bi yonent ci ñaan malaaka yi wàcc, moom Yàlla xamal na ko, ci la ko waxee ne ko Yàlla nangu na sa ñaan, bàyyil ñaan yi. Ak lan am na leneen loo xam? Waaw.
Maanaam dafa amoon ñu gisoon kaala yi.
Waaw, am na ñu gis malaaka yi, ku mel ni Seydina Aliou gisoon na leen, borom kës yi mosu fi jóg, wilaaya mosu fi jóg. Ci biir saaba yi dafa leen am ñu gis, am ñu duñ gis. Waaw, li nga wax moo am. Nit Yàlla yi dañu wax ne Yàlla du takraar te jëli mukk. Amul benn manifestation divine bu Yàlla def répété waat. Lu ñu niroo niroo rek am na lu leen wutale. Amul benn nit bu bokk ak sa morom lenn, même ñaari Seex ya seen yaay xam ne la, kon am na lu ñu wute. Yow mi dëkkul ak ñoom man nga leen jaawale, waaye seen yaay du leen jaawale. Astama Yàlla nag, Yàlla du répété dara, répété ku mënul moo koy def.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu. Man si tarixa bi laa lay laaj. Pour wasifa suba, wasifa ngoon, kan moo ko fi indi? Waaw, benn ñaareel bi, ndax nit mun nay wasifa ba pare di jóg di dem di defariwaat dara, di dellu siwaat di toog si jotaay bi? Waaw, loolu maa la ko doon laaj. Ak mbirum ndax mun ngaa doon tijaan ba pare doon franc-maçon, parce que loolu tam lu ñuy jaaxal la. Waaw, loolu laa amoon si lu may laaj. Wasalaam.
Bu njëkk bi moo la ci
Bu njëkk bi.
Waaw, wasifa suba ak wasifa ngoon, Seydi Cheikh Ahmed Tidiane moo ko fi indi. Ñu bëri, waaw, ñu bëri dañ ne Seydi Hadji Malick, c'est pas vrai. Moo tax Seydi Hadji Malick dafa mer bind ci Ifhamul Munkir. Mais ñu bëri dañ foog dama fi indi wasifa suba ngoon. Man Seydi Hadji Malick, est-ce que ñeme naa sos ci tarixa bi lu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane deful? Ku ko ñeme bu doon wasifa yi dara dem 15 wasifa di. Bu doon bu neexee Cheikh Omar mu ñëw andi Cheikh benn rek la def, Cheikh Omar andi ñaar, Mamal fa ñëw andi ñett, Cheikh Hadji Malick andi ñeenteelu wasifa. Ah, bu yàggee wasifa yi dana dem 15 wasifa di. Du noonu. Tarixa bi kenn amul droit sos ci dara. Même Seydi Cheikh Ahmed Tidiane moomul tarixa bi, amul droit sos ci dara. Dañ ko ko jox nii rek, appliqué moo ci am. Soo bëggee loolu lu ko leeral, demal ci kasu xijaab, lettre bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane mosi bind taalibe yi, daf leen di wax ne na ngeen wasifa ñaari yoon, su ngeen ko mënul ngeen soog a def benn. Waaw kay, moo tax Seydi Hadji Malick mooy man ci waxu Cheikh ci lay sukkandiku. Nee na dëgg nag fii ci Sénégal, ci li ma xam, man maa ko fi njëkk a def. Gis nga nit ñi ni ñuy jaxasee pédale yi, ñu sikkaru gee leen di jaawale ak wasifa. Léeg-léeg nga dégg ñu ne nit ñi dañ daan waxtaan, ma de Seydi Hadji Malick roof wasifa timis. Déedéet, loolu amul. Sikkaru gee fi ñuy wasifa, xam nga ni ñuy jullee gee, Seydi Hadji Malick daaw ko jullee gee. Moom daf daan yéex a jullee gee, ndax jëfandikoo xadis bi Yonent bi wax ne ummati bi xayrin ma axarul ishaa, sama xeet ñu ngi ci yiw fekk ñuy yéex a julli gee. Gee lu mu gën a guddi mu gën a baax. Moo tax dañ daan dugal sikkar nag fi ñu daan wasifa, te boobu dugalagul sikkari su gee nag, ci la gaa yi daan waxtaan. Loolu la bañ mu andi sikkaru gee. Sikkaru gee la fi Seydi Hadji Malick andi. Mais tariqa bi kenn amul droit bu la neexee rek nga ne neen def nangam. Kon tariqa bi du am limite. Bind Seex yëpp looloo ci nekk. Bu ñaareel bi lu mu laajoon mooy, waaye wasifa di jóg, su weesoo ñetti jéego wasifa yàqu na, boo ñëwee da ngay commencé waat. Wasifa ak julli ñoo yem, kenn du ko def di déplacé. Am na leneen lu mu laajoon? Déedéet, boo nekkee franc-maçon nekkatoo jullit, wax maa ngay nekk tijaan, te balaa nga nekk tijaan da ngay nekk jullit ba noppi.
Maa ngi téere boo xam ne ci franc-maçonnerie dong lañ ko bind, donc lépp téere xam naa bu ma gaa yi yëgoon sax sàkkal ma pexe. Boo fa demee martaba franc-maçon yi ci nit leen ko jëlee, colonne vertébrale bi, waaw, 33 yax yi, 33 martaba la franc-maçonnerie. Fa ngay nekkee apprenti ba ngay dem ca xutba, martaba bu nekk ak li ñuy waxante yow jàngal la ko. Keroog bi ngay jaayante ñuy génn ci lislaam, ndax booy jaayante da ngay salle d'attente bi day lëndëm ba doo gis sa jëmm ji. Loolu li muy symboliser, dañu la bëgg gëm loolu li nga nekkoon ba tax nga ñëw fi ak lu mu mën a doon nii la lëndëmee, foog nga nangu lislaam ak christianisme leneen loo mënoon a nekk rek. Kii kilifa ga fa muy nekk moom day leer, moom it boo demee doo xaw a mën a xool. Waaw, boo ñëwee ci moom nag bu la xaarloo ba soxla, boo ñëwee mun nga gis nga néeg bi nga nekkoon li mu lëndëmee, nga ne waaw, mu ne da ngay seede ne li nga nekkoon yow mu la lëndëmee, nga seede loolu, xam nga kon génn nga ci lislaam. Mu nga gis nga néeg bi nga fekk ni mu leeree, nga ne waaw, mu ne doo bëgg nga xam ne franc-maçonnerie nii la leeree, nga ne waaw. Moo tax Cheikh Abdoul Aziz mu am benn julli it ba mu xutba ba noppi mu ne maa ngi lay biir mbokk Sénégal yi, am na ñu nekk franc-maçon ba noppi di wasifa, am na ñu nekk franc-maçon di nodd, kaset bi ngeen ko wute ci sàllu du ñàkk ngeen am ko ma ngoog. Am na ñu nekk franc-maçon di def lu nekk, waaye fekk génn nañ ci islam bu yàgg. Mu ne su ngeen bàyyiwul franc-maçonnerie bi tuubaat, bu ngeen dee safara ngeen jëm. Seen mbokk Abdoul Aziz moo leen koy laye biir. Franc-maçon moom mën loo ci dugg te génnuloo ci islam. Am na ko waxoon fii ci rajo ne franc-maçonnerie du saaga du dara, mook dem nekk PS wala PDS ñu am, c'est pas vrai. Franc-maçon diine la, dañu la gëm. Man buñ la ko defloo ba mu génn nag pour réeral nit ñi, dañ la may bu la neexee nag ngay sol solu jullit di wasifa ji di nodd, fekk gëmuloo ci dara. Kooku pour mën a négocier ak ñi nga dëkkal la. Loolu nit ñi xam nañ ko. Moo tax kenn mënu nekk franc-maçon di nekk jullit, Yàlla tere di jàpp benn tarixa. Booy wër di wasifa it fekk na dong bu yàgg.
Kon sëriñ, ñi nga xam ne Yàlla dañuy dem di changer wasifa bi, di wàññi, di def juróom-ñaari per wala di yokk peru Jawharatul Kamal, di changer wasifa bi, ñooñu fu ñu ko teg?
Loolu am na ci la. Waaw, moo ko indi. Xam nga jënd téere ci marché ñëw commencé lire, bu ko def yaay njëkk sànku ci li Yàlla bind. Jawaahirul Maani bii ñuy wax, boo ci demee ba léegi 11 per moo ci nekk. Donte borom changé woon na ko bi xatti yët yi ci pegg bi bu ñu follee atte bi, mais loolu Jawaahirul Maani bi xatti Seydi Ali Harazim ñi ko gis bëri. Moo tax li ñu véhiculé mool ko mooy lam bindoon bu njëkk 11 per. Ñi ko fi doon def dañuy dem ci marché bi, jànguñu, jënd seen jawaahir, boo waxee ñu ne jawaahir lii la wax. Alquran a gën fool jawaahir, te alquran dafa am ay yuñ folli. Bu njëkk bu sa jëkkër dee atu Yàlla ngay téye, ndax looloo continué. Ah, pourtant ba léegi mi ngi ci texte coranique bi nga di ko jàng di ko wax. Moo tax dem jënd téere ci marché di soow, te loolu dafa bëri Sénégal de, ay muqaddam yu mag jànguñu fiqu tariqati, amuñu lu dul boo waxee ñu ne maa ko liir ci téere sàngam. Xam-xam kenn du ko liir. D'ailleurs xam-xam ci dënn góor bu mën a farañ fàcce li ci téere yi ci nga koy taataane, mu taataane ko ci ko mel noonu ba nga àgg ci yonent bi. Lu ko mooy boo ko firee da nga sànku. Ay yu bëri ngi nii waxam ne bi ko firee léegi bokk la ñu ngeen dégg ñu ko firi ci jàkka yi, te mën naa topp ay alquran yi. Cheikh daf ko mujj def chapitre boppam, ay yi gars yi firi te du noonu. Xam nga ne ki ma doon wax léegi mu ne xutbu amul, bu ma doon firi alquran dana wax ne xutbu amul. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, lu muy firi lu xutbaani, lu muy firi lu xutbaani, boobu malaaka yaa ngi te defu leen xalifa. Xam nga ne xutbu jinne du ko nekk, malaaka du ko nekk. Kon waxul xalifa xalifa nii rek, ba doon ku sell rek, malaaka gën a sell kuy sell, mais mënu nekk xalifa Yàlla. Xalifa boobu fa la xutbaan yi génne. Xadis bu dee xadis boo demee ci Limaamu Suyuti liggéey na téere boo xam ne andi na xadis bu wane ne xutbu am na, wane ne lab daal am na. Xanaa moom jàngu yooyu te téere lëmm la kat. Limaamu Suyuti bind loolu pour loolu rek. Am lu mu doon waxati sax?
Waaw, non, ki nga xam ne dafa du wax ne léegi moom juróom-ñaari per Jawharatul Kamal la.
Déet, loolu kenn du ko def. Xanaa da ngeen wax ne xëy na ci wasifa néew la ko def, wasifa farata bi mu def léegi rek nu mu ko defee mu ne.
Mu def ko si, dañu siyaare ji woon Tiwaawoon, mu def ko ci saalu sëñ Mansour, ñu wasifa, mu def ko juróom benn peru Jawharatul Kamal. Bu mu paree mu laaj ko sëñ Mansour, sëñ Mansour tontu na ko si laaj yëpp ba mu des boobu. Ma toog ba minuit, bi mu ñibbisee minuit ma dem fëgg ko, ma laaj ko, mu ne ma baatin la. Ma jóge fu nekk gëstu naa, jotuma. Loolu moo tax laaj boobu toujours saa boo fi ñëwee ñu laaj la ko.
Baatin bi lépp lu yàqu moo ko yàq moom. Dama xaw a jànneex wax ne xasida bi Cheikh Hadj Malick bind ci affaire ñiy woote baatin ci ay fen, Temps bee xatoon moo tax ma far jànnaxe, mais moom laa bëggoon ubbee. Dafa am benn xasida ci biir diwaan bi Cheikh Hadj Malick dafa wax ne: ala ya rasulallahi kulli wa jullati fa inni fi hada zamani garibo. Yow yonent bi nga xam ne yaay sama lépp, maa ngi lay tawat sama aajo mooy dama tuuranke ci jamono ndax gisuma ku ma jàppale ci taxawal sunna. Ndax zamaan la boo xam zamaanu unaasin sama law li imaatati sunnatin, ñëpp dañu complot dajee pour rey sunna. Te borom xam-xam yi ñu tuddee borom xam-xam ñoo ci jiitu. Xasida boobu la tax Cheikh Hadj Malick def ko, xam nga diwaan bi ko Cheikh Hadj Malick bindee daf ko jox sëñ Babacar ak sëñ Aliou Guèye. Sëñ Aliou Guèye tarjumaan yi ngeen di gis ci bopp bi balaa ñoo dugg ci xasida yi moo ko ci def. Nee na Cheikh Hadj, ndax sëñ Aliou Guèye dong moo xam mboolem xasida bu Cheikh Hadj Malick def sabab bu tax mu def ko. Waaw, Maodo mosul bind téere ngir dégg arab, xam nga loolu la mag ñu wuteeg arabisant yi. Dégg naa arab taalif, waaw, boobu jot yaa ngi war a def 12 000 salaatul fatih jóg boo tax moom ci kaw ndigal ak sabab mooy tax ni alquran di wàccee neen di taalif.
Déedéet waay, ñaar xoolal ni ko ay foofu rek.
Moom amuñu jot. Sëñ Aliou Guèye nee na xasida boobu la tax mu def ko, dafa am ñuy woote tasawuf di woote baatin. Xanaa baatin ci Seydi Ahmad Tijaani la, ndax mos na la juróom benn pe. Ana keneen kuy ñëw ci ginnaaw di woote naan baatin la, baatin jëm fa. Cheikh Hadj Malick nee na wa kam baatinin yawma alqiyamati baatilo ida lam yuwaafiq ma ataahu habibu. Bëri na luñ tuddee baatin bés penc nuunara bi da nga koo soppi lamara mu nekk neen zéro. Nee na balance bi ñu koy posé mooy bu dëppoo la yonent bi indi. Cheikh Hadj Malick bi ñuy compter fukki per ak benn, xanaa fukki per ak benn moo gën a bëri juróom benn, te boo ci yemee amu wasifa. Cheikh Hadj Malick ne li xamal amu wasifa, am na kilifa buñ laaj ci tariqa bi ne ko soo defee 11 song fukkeel ak ñaar bi te àggul nga tooj le, mu ne amul wasifa, te song nga fukkeel ak ñaar bi. Waa kii tey ne maa lànk nag yem ci 11 bi nag. Ah waaw, man waxuma juróom benn sax. Kon nga xam ne kooku dafay caaxaan. Tariqa bi wax naa la kenn amul droit di ci sos, moom kay boo sos ci leneen ngay def. Cheikh ci boppam amul droit sos ci tariqa. Moo tax léeg-léeg nga dégg dox bu ne lu tax Cheikh def dog bi 100? Est-ce que Cheikh moo def dog bi 100 wala maamam moo ne ko ni ngeen koy defee? Cheikh dañ ko indi ne ko appliqué nii muy appliqué comme yow taalibe bi, mais moom amul droit ne toog bam ne ko mooy neen yokk benn per 100 rek benn astafirullah. Cheikh laa wax de, waxuma muqaddam yi. Donc xam nga ne kon day fo ku ko def dog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziar. Ñeenti question la ñu doon laaj, bëgg nga leeraloon ñu ci, parce que jamono yi léegi dañu gis ñoo xam ne dañuy woote ne muxaddam lañ ba pare di woote xilaafa. Daf fi bëri. Dañu bëgg nag nga waxal ñu lan mooy xalifa ak ku koy woote yan danger nga ciy encourir. Beneen bi mooy par exemple boo amee ay dog yoo war a def ci bés bi, léegi nga dem par exemple ba minuit jot te julleegoo safa wiitar, te nga yéexe am sàggante te defoo sa dog yi, xaw ma ndax danga koy fay, boo ko defee fay lay tudd wala yaa ngi ci temps normal. Beneen bi mooy par exemple ñu ni fajar ñu ngi xar par exemple ci comme ñaar, léegi waxtu julli yi dafa am ñaari façon waxtu julli. Comme ñu ni fajar par exemple 6 heures lay xar si par exemple daal, mais jàkka yi ñoo ngi julli ñoom par exemple 6 heures 20. Léegi comme bu fekkee 6 heures war nañu taxawal julli gi, yow ba booba julli goo fajar, ndax am boo jullee fajar dem jàkka ja julli suba, da nga war a baamtuwaat fajar bi wala fajar boobu dugg na ba pare? Beneen bi mooy boo moxaasaatee te fàtte nag waxoo faati waxoo saar, ba xam rakk boobu dañ koy nangu ou bien kenn du ko nangu. Ñeenti question yooyu daal laa bëggoon nga leeralal ma.
Fàttali ma bu njëkk bi affaire xalifa. Waaw, xalifa Cheikh, bu ngeen fàttali ko bi ñuy wax ci charte tariqa bi keroog ci kër ga, waxoon nañ lan mooy xalifa Cheikh. Xalifa Cheikh huwa alladi kaana ala jami ma kaana alayhi cheikhu min al awraadi wal azkaari wal anwaar wa tajalliyaati wal futuhaat. Xalifa Cheikh mooy koo xam ne lépp lu Seydi Si Ahmed Tidiane nekkee woon ci lawraat mi ngi koy jël, lam nekk woon ci sikkër mi ngi koy def, la Cheikh daan mos mi ngi koy mos. Te gars yi ñun xam mos sax bëriwul, ñu xam te julliyaat bëriwul. Yooyu yëpp daje ci sa jëmm ji. Sëñ Ahmad Dam noonu mujj dund Cheikh Hadj Malick, ñu ñëw ba ci Cheikh Hadj Malick ne ko lan mooy xalifa Cheikh, mu ne ëpp si kese bi juddoo saa fi Cheikh. Ki jël li ëpp ci qualité Cheikh yi, kooku mooy xalifa Cheikh. Sawa an kutiba aw lam tuktab, buñ ko bindee ci kayit ak ñàkk ko bind ci kayit, xalifa la. So loolu amul nag, ñu bind ko ci kayit du tax nga nekk xalifa. Moog diplôme boo jënd ñëwee. Waaw, foofu la ijaaza yi toll. Moo tax maam Maska da daan wax attention, da ngeen wattu ijaaza yi, wattu ahzaabu awraat bii ngeen di gis. Li ñuy baax baax, Li dal tariqa yi ba ñu fay dana dal tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane, te ci ijaaza yi lay jaar ak asabu awraat bi, ndax dañu koy fay. Am na sikkar bi jiitu ci asab awraat bi, lu la waxoon lu mu représenté doo ko xool sax ba di ko may, te moo ci jiitu. Boo jeexalee laasim bi rek moom ñu njëkk a def. Ñi ko sañ a maye motuñu 10 nit, loolu ñu ko xam bëri. Même nekk xalifa taxul nga sañ ko may. Kenn du ko ñaan di ko boole benn sañoon ne may ma kii boole ci sëy ndax dara ci la moom dong ngay ñaan te fonkal nga koy ñaan ndax dafa am lu sene te gars yi xamuñu ko, dañu bind asab bi rek muul teg. Li gën a garaaw asab yu njëkk yi amul ku ko bind, amul auteur, bindu joturu kenn. Am na ñu wax sax ne benn yëwut moo ko bind, te liñ ci jublu woon mooy gaañ doomu aadama yi. Xam nga bu yombee nga di ko jënd ci marché, léeg-léeg nit jënd ko ci marché di jàng say bi saa mu am ndigal, loolu ci jublu woon moom. Moo tax affaire xilaafa moom muqaddam sax dañu wax ne sax wax ne man maay sama xalifa sëriñ du teggi. Ki nekk xalifa leen wax de, ki nekk xalifa Seydi Ahmed Tidiane moom ñemewul wax ne mooy xalifa Seydi Ahmed Tidiane. Ndoom ñu xam ne ci da am na turandoo Alaaji Abdu bu ñëw fekk ko fii ci pom te waaw te mu ne ko kan la, mu ne man la xalifa général. Boo ne ko moom lañ ko tuddee sëñ bi man de loolu gënul moom, man daal Abdoul Aziz jaamu Yàlla daal tout simple daal, man loolu la xam. Bés wax na ci Tiwaawan xilaafa mooy lan, man dama soxla xilaafa, man xëccu ba kenn xilaafa, man maa ngi ñaan Yàlla rek nangul ma sama njulit ak nekk tijaan wasalaam. Kat doon tooge place bi doon lay tooge, ndax boo ne may sama xalifa sëriñ dafa mel ni yaa ngi koy diir mbagg. Moo tax ñu ne même moom bu fekkee moo la jël ne la yaay sama xalifa, yow bul nangu, yow deel wax ne man jaamam la, man xajam la. Seydi Ali Tamasini al-Qudsi ba mu bëggee def ndigalu Seydi Si Ahmad Tidiane delloo doomi Seex yi ñu ñibbi Algérie, doom yi dañu bañoon ndax dañu ñun teer bi ba seen doom yi dañu mujj dal ci Ali Tamasini ne ko da nga tekki dara, yow mooy suñu jaamu maam rek bi ñu fontoon. Alhamdulilah nekk yéen sët yi nga xam ne fekkewu leen seen maam, yéen a seede ne man seen jaamu maam la, moom lu rëy la def. Dégg nga waxul ne may xalifa de, te pourtant ñun xulafaa yi gën a mag la bokk, waaye dafa ne ko man kontaan naa yéen sët yi nangu ngeen ne man seen jaamu maam la. Ok, moo tax loolu moom du sax lu nit di lijjanti. Mag ñi dañ laa wax ne boo amee ijaaza na nga koy jenc sa waxaat sa taatu waxande bu ñu génnee ci daf lay baari. Ijaaza dafay baari, ñu bëri xamuñ loolu. Ijaaza fu ñu la ko bindalee nga yàqu, dootoo monté mukk. Moo tax yooyu moom léegi la xew, ay suweer ijaaza yu kenn xamul, loolu kenn ko def. Siru bi day dem te sirru ida fasa sirru secret bu siiwee léegi tuddatul secret, ay la tudd, connerie la. Ijaaza dañ koy sant la xafas bi ko Cheikh may wér di ijaaza ko dafa ne ko boo demee na nga ko nëbb mu nëbb, mu ñëw jenc ne part di jàngale ay at. Benn ma jóg mu ñëw ne ko sëriñ bi nga jëlee Fass la ba mu ne mu génne ay téere ne ko ah téere yi mu ne waxuma loolu bu ma fonto loolu téere si Ahmed Tidiane jox la téeméer astafirullah téeméer salat fa téeméer laa ilaaha illa mu xam ne feeñ. Ok, yaa gaa yaakaar ne boo ko jencee doo feeñ. Foofu la problème bi nekk.
Ñëpp amuñu martaba xam
Voilà, nga tey comme xamoo ko mënoo ko ko laaj, jox ko hadiya màggal ko ne ko man daal sa maam rek laa yaakaar, jàpp sa njàmm jeex na. Ah voilà, da nga bëgg maamam tëbb la, maamam dina la tëbb. Seex a ngi fépp, du caagee ne balaa la tëbb rek foog nga ne diw mi maa ngi lay ziar, kon du sotti di. Ok, ginnaaw nag yow boo ko gëmee moom foo mënee ne dana la tëbb, nga mos a dajeeg sa tëb ñàkk daje sa tëb mu tëbb la, waaye bu ci dogante sa bopp kon wóoru la ñaan nag ñaanu te du teggin nga di ko ko laaj. Gis nga ko nee nañ sëti Seex la, am nga sa ñaar dërëm, ne ko maa ngi lay ziar ci sa maam, jox ko hadiya jàpp sa ñaam. Donc dañ la tere woon tëbb ci ku bokkul ci tarixa bi, amul sette. Waaw, aywa. Waaw, mu ne ba mu xasaatee fàtte fàtte ak saar, benn rakk nga ko fàtte wala rakk yëpp? Waaw, bu dee loolu moom Xalil mën na ko lijjanti, ndax Xalil nee na borom xam-xam yi dañuy werante est-ce que farata la ci nit kiy julli rakk bu nekk mu jàng fatiha, wala su ko jàngee ci li ëpp ci rakk yi rek baax na. Maanaam tey bu dee ñeenti rakk boo ko jàngee ci ñett yi benn, soo ko tegee ci ñu wax ne boo ko jàngee ci lépp baax na, mën nga jàll foofu. Soo bokkee ci ñële nag nga fay benn rakk. Ñëpp ci ngiru Malik la, ñu ci Seex Xalil yëpp ci ngiru Malik bi la. Julli sànni ma la.
Comme noonu léegi, comme fàtte nga boobu, léegi bu imam bi ne salaamaaleykum nga jóg indi benn bi.
Toppee ci nag ne rakk bu nekk la nekk farata, kon rakk bu moom ñàkk nga ko léegi, kon da ngay indi beneen. Waaw, yaay seet ñaari wax daal ñu ci Seex Xalil yëpp ngiru Malik la. Borom Xalil nee na fu ma la andilee ñaari wax, ñaari wax yi xaw ma bu ci ëpp doole, moo tax ma taaj yëpp teg.
Waaw, fajar effectivement bu fajar jotee ci sharia soo jullee ñaar rakki fajar doo ko baamu, fajar jot na. Waaw, gaa yi julli 6h20, yow 6 heures mën nga julli sa ñaar rakki fajar, boo demee ci jàkka ji doo ko baamu. Waaw, baax na. Waaw, waxuñ ne foog nga julli ko 6 heures. Waaw, ci yan lawraat la, ixtiyaar yi wala lazim yi? Du lazim. Waaw, kooku du faat mukk, déedéet. Même boo demoon ba suba, Seydina Omar nee na dog bi nga amoon ci guddi boo ko deful bu bët setee fekk tisbaar jot dañ bëgg nga fay ko. Daal di andi aaya mu ne Yàlla wallazi jaala layla wa nahaara xilfatan liman araada an yazakara aw arada shukuran. Yàlla nee na maa def guddeeg bëccëg ñu wutante, ma def ko mu yaatu pour waa ji doon sikkar. Soo fàttali ko dogu sikkar bu mu fàtte woon li nga moo tax boo demee ci Cheikh Khalil même noonu ngay waxee fajar soosu foofu la baaxee. Tey yow Yàlla baaxee na la, xam nga ne jàkka yi dañuy yéex a nodd fajar, nga yeewu 6 heures boobu xam ne fajar jot na, mais nekke naafila yi nga daan def ci guddi fàtte nga ko. Mu ne comme am na temps, am na espace 20 minutes, gars yi soog a julli, may leen la nga fay li nga war a naafila ci guddi gi soog a song fajar bi dugg si. Laazim moo fi wér. Fajar moom boo xasee xar mënoo wér lu fekk julliwuloo. Foofu nag la inconvénient bi nekk. Yow xam nga ne 6 heures jot na, suñu teeloon julli da nga mën a julli sëlmal laazim, mais ñu julleeguñu te foo nga dem jàkka ja loo julli julli fajar yow mën a koo wér, foo nga xaar ba julli rek.
Ñaan.
Non, nee na ci question boobu la aju. Waaw. Waaw, wax na dëgg, tendeefal bi moo gën. Ndax dañu wax ne julli ñaar rakk fajar ci sa kër day yokk wërsëg. Ñaar rakk fajar nga jullee ko sa kër moo ëpp doole nga dem ca jàkka ja. Te boo xasee julli fajar, yonent bi nee na fajar bu xasee xar kenn amul droit julli beneen julli bu dul ñaar rakk fajar, leneen loo ci teg farata bi la. Waaye nag boo demee ci risaala nee na am nañu ne foofu mu dugg ci jàkka ji nuyu ko, mais wax bi gën a dëgër ci ngir mi mooy da ngay tendeefal ba gaa yi taxawal nga dugg.
Bismillah. Am
Asalaamaaleykum oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ñu yàgg suñu kanam, yëkkati it sa martaba ci martaba mag ñu baax ñu fi nekkoon. Laaj ba njëkk bi ci wàllu tarixa bi ba léegi damay laajte, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam nuñ doon dundee tarixa bi, nuñ doon wirde, nuñ doon, ndax lazim amoon na ci wàll woowu, nuñ ko doon defee, lu waral it ci seen ginnaaw tuuti mu mel ni nëbb nëbb dafa amoon wala réer réer, lan moo indi lool? Laaj boo ñaareel bi, waaw.
Waaw, su fekkee tarixa bi nga wax tarixa bii la, boobu moom ñëwagul, mais ñoom amoon nañ tarixa lu mel ni tarixa xalwatiya mi ngi jaar ci Seydina Aliyu. Kenn ku ne nag sa tarixa bopp nga yoroon, ndax ñoom ay boromi tarixa ne ku nekk it yonent bi moo la ko jox, la mu tëjoog yow waxanteeg yow yaa ngi koy respecté ci charte yi mu la ko joxee. Même dajaloo nii def géew di si kër dafa amoon. Moo tax ba gaa yi naan wasifa bi daal man dafay jaaxal. Yonent bi bokk na ci xadiis yi mu wax ñu ne mu julli suba toog ci mbooloo di si kër ba jant bi fenk moo ma gënal goreel ñeenti doomi maam Ismaïla. Te ku bokk ci yonent bi, maanaam ku nekk sëti maam Ismaïla, boo ci gorelee benn ëpp na doole nga goreel fukki nit yu bokkul ak ñoom. Mu waxaat ne julli tàkkusaan di toog ci mbooloo di si kër ba timis jot moo ma gënal goreel ñeenti doomi maam Ismaïla. Kon dajaloo si kër amoon na, tudd woon ko woon wasifa comme ñun nii, mais xam nga ñoo bokk, ñoo nuroo lépp, tur bi rek moo amoon nañ ay dog. Seydina Aliou dafa xëy na yonent bi dama bëgg nga wan ma yoon bi gën a gaaw nit àgg ci Yàlla, loolu mooy la te baatu tariqa la employé woon, ah dullani ala afdali turuqi wa aqrabiha, tegtal ma, indiqué ma tariqa bi gën ci tariqa yi, gën ci gaaw, gën a jege pour ma àgg ci Yàlla. Kon tariqa amoon na, mais nag Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bosam moom rek nañ ko jagale woon, moo tax yonent bi joxewu ko. Moo tax taalibe mi dañ ko laaj ne ko waaw yow salatul fatiha ngir liñ ci wax, est-ce que yonent bi xamoon na ko? Mu ne waaw, xamoon na ko de.
Ñu ne ko lu tax joxe wu ko woon? Mu ne ah non, ñaari yëf. Benn bi, xam na saaba yi ni ñu xiree ci def lu baax, su leen waxoon ngëneel li ci salaatul faati diine ji yàqu naa, dootuñ tala dem jihaad. Kenn koy da nga dugg sa ruq rek si kër salaatul faati te kon diine ji tas. Mu des beneen bu gën a garaaw, mooy ànd ak loolu yëpp xamoon ne nag lu Yàlla dogal mënu ci dara, te Yàlla dogal na ne salaatul faati ci sama loxo lay tasaaroo te man ñëwu ko.
Ñaareel bi ci tarixa bi ba léegi.
Yaa ngi doon laaj ñu doon sikkar, mbooleem loo gis ñuy sikkar rek ñoom daañu ko sikkar, astaghfirullah, même salaatul faati bi Seydina Ali yonent joxoon na ko, laa ilaha illallah, jawharatul kamal daal moom amuloon, ndax Seex rek moom it la ko maam mas a jagleel ci àddina, kenn mosu ko dégg ku dul Seex.
Mooy nëbb nëbb bi mu wax.
Waaw, ba tey loolu, waaw, nëbb nëbb amu ci de. Tarixa naka jekk dégg la ñu wax, doo sañoo propagande sa doom. Gis nga Cheikh Abdoul Ahmad lam dem gànnaar yëpp waxu ko kenn ne jël naa tarixa te même cheikh bi ko maamam joxee tarixa bi, taalibe yi mu amoon joxoon leen tarixa xalwati, waxu leen woon ne man léegi bàyyi naa tarixa xalwati yi ma leen joxoon, sama maam jox na ma tarixa. Déedéet, dafa jàpp njàmburam rek, bu wir di jotee mu wir. Muhammadul Misri moo def constat bi, seetlu ko ne ah waaw sëriñ, ñun dañu seetlu woon bu njëkk li nga daan sikkër lépp, léegi li ngay sikkër loolu lu ko waral? Ah man kat sama maam daf ma jox tarixa boo xam ne nee na naa bàyyi ba daan sikkër yëpp léegi. Ñu ne ko ah kañ jox ñu boobu kay. Gis nga, mais mosu leen ci woo. Bu mu des beneen sew sew, xëy na li ngay wax bëgg addina bi duggoon ci l'islam, comme ni ma la wax ci buur Màkka yi, yonent bi nee na alxilaafatu salaasuuna sana, xilaafa 30 at lay def. Bu 30 at yi jeexee, nguur muy ñëw, nguur bu mattaatee. Waaw, nguur boobu su ñëwee nag léegi diine ji baatin bi day wàññeeku, wàññeeku maanaam day nëbbatu, ñu ko yor day dootuñ ko xam, parce que léegi buur moo toog te buggul kenn ko wax lu dul ñaari nit di la déglu. Loolu mooy li ngay wax nëbbu. Fekk boobu teewul sufiyanke yaa ngi fi di doxal, ci la sufiyanke yi soog a taxaw dëgg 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 sax. Ndax Xasanul Basri mi ngi dégg Seydina Ali moo ko yar, mook doomam Xasan, joxoon ne leen tariqa xalwati, jox leen ay secret, ñu di ko transmettre muy dox. Moo tax gars yi mujj fippu sax, siiwal ko ni taxaw nag defal ko ay structure, taxawal tariqa naan muqaddam yooyu pour bañ gouvernement yi daaneel leen. Moo tax seen Sëriñ Modou Habib nee na tariqa tijaan politique bi taxawoon sama maam tëral ko amatul benn valeur, dañ na. Waaw, ñu bëri xam mu ne sama maam bi muy samp ay muqaddam pour contre pouvoir moo taxoon. Muqaddam yi dañu war a jàppaloo bu nguur bëggee def lu l'islam bañ wala tariqa bi ñu opposé ne du fi amee. Ah voilà, mu ne kon li taxoon sama maam di ko def amatul njëriñ. Waaw, duñ jàppalante.
Waaw, ñaareel bi dama doon laajte destinée tarixa bi, maanaam finalité bi fan lay mujje ci wàllu tarixa bi, ndax tamit jar na xam.
Tarixa fi mu jëm ak yow mooy nga àgg ci Yàlla, xam Yàlla. Soo xasee xam Yàlla nag, léegi Yàlla mooy téye ci sa loxo léegi. Léegi nag dootoo am foo yem. Finalité bi mi ngi yem ci objectif bi la taxoon dugg, mais finalité en réel amul, xam nga. Waaw, mais nag foofu la sa sëriñ di soog a bàyyee sa loxo yow, ne la ha anta wa rabbak, yaag Yàllaa ngoog, sama yoon nekkuti. Léegi Yàlla mooy téye ci sa loxo nag, léegi loo am yaa ko may sa bopp. Nga continuer nag ba foo fa sa góorgóorlu yem, fa sa may yem.
Ci wàllu finalité yi, est-ce que tarixa bi dana mës a fay comme yeneen tarixa yi?
Waaw, su fekkee ne li ñu wax ne am na téere ko bind wér na wala wérul. Li wér daal moo yonent Yàlla Isaa bu ñëwee ba dem wali yi dootul am. Waaw, diir bi nag laa xamul ndax wér na. Am na ñu wax ne téere bu ñuy wax xayaatul islam boo te demee nee na bu fi jógee dañ ci teg 100 at nit dootul julli. Xam nga fu nit julliwul tarixa dootu fa am. Su fekkee wax boobu wér na, tarixa bi dana mos a fay, mooy bu ñu àggee ci boobu jamono. Su fekkee nag yonent Yàlla Isaa bu dee wilaaya bu amatul ci saa si la Yàlla taxañ suuf si, kon ñaan na ndoo foofu lëj-lëj la. Ndax Cheikh Hadj Malick dafa bind ne laqad rufiat raayatu uslubi cheikhina fa man shaa fal yumin wa man shaa ankara damaan nabiyillahi nafyan qitaa'ihi ila axiri dunya ani cheikhi xurira. Yonent bi moo garanti ne tarixa bi ba keroog bis penc di taxaw du fi jóg. Foog mu am muqaddam bu wér, mais nag dafa am fii de, mën na am fii wul bés penc de, mën na am fii ba jege bés penc. Nga ci arab léeg-léeg day am sous-entendu ñu asaf mudaaf bi xëy na ila qurbi qiyaami saa, ndax tarixa bi ci boppam ñoo saxal ne yonent Yàlla Isaa bu ñëwee ba dem fële sa waliyun ba'dahu bil mashiati. Yonent Yàlla Isaa bu ñëwee ba dee ñu suul ko ci pegg raw du yonent bi, foofu lañ koy jenc, am na place bu fa des. Wali dootul am, ay kàccoor rek a fi des. Ndax yonent bi wax ne beneen xadis ne bis penc du taxaw mukk lu dul ci ñu yées ci nit ñi. Tarixa tijaan du nekk ci ñu yées ci nit ñi. Kon boobu day fekk tarixa taj, puisque yonent wax ne beneen xadis bu lay wax ne tarixa bi bu fekkee bis penc mooy fekk nit di wax Allah, bis penc du taxaw.
Te tarixa bi foog nga xadara, surtout moo tax silsila Cheikh Hadj Malick bi da xam nga am nañu lu jàng Allah ci xadara. Ah oui, laa ilaha, même phase léegi laa ilaha illa ba jant so. Léegi Cheikh Hadj Malick dafa lànk, xam ne secret bi ne ci Allah, Allah moo gën a fort laa ilaha illallah. Feeg nit a ngi wax Allah, addina du tukki. Moo tax pour addina tukki foog tarixa bi fay. Xëy na nag dañu yàgg benn fan, ñaari fan, Yàlla moo xam. Moo tax man la durée bi moom wóoruma.
Waaw, ñetteel bi dafa mel ni tontu nga ko ndax destiné.
Ba ngay dugg. Ah déet, kooku ça dépend, xam nga nit ñi bokkuñu. Am na koo xam ne fi mu talee di ñaan wird la àggee. Sama sëriñ Malick Sène ci la bokk. Sëriñ bi ko may wird, bi mu ko may wird toog ba géej go gis yónnee waa ji taxoon ñu xamante ne ko dama bëgg mu seet si ma, mu ne ko boo demee neel sa sëriñ su fekkee dafa bëgg ma àgg ci Yàlla, keroog bi ma may wird la àgg ci Yàlla. Su dee dafa bëgg ko béyal tool, ne ko man duma ko béyal tool, Yàlla mi wax ak moom mooy wax ak man, mu jeex. Mais kooku Malick Sène du mooy man. Ki nga xam ne ñaan wird ci bés bi taxul mu àgg, su bëggee àgg foog mu taxoo sëriñ. Waxuñu taxoo dëkk ci kër gi, ça dépend ci sëriñ bi li mu ko wax. Su ne ko yow pour nga àgg foog nga dëkk ak man ci benn kër gi, foog mu dëkk ak moom. Loolu sëñ Maajoor waxoon rek, nee na koo dégg ñu hospitalisé ko xamal feebar bi garaaw na. Feebar bu garaaw lañ lay bindal ordonnance nga ñibbi. Ah, nit ñi bokkuñu, kenn du jël benn kër ñun ñëpp nii rek.
Ñetteel bi dafa mel ni tontu nga ko sax, maanaam dama doon laajte ndax l'islam dina mën a dund sans tarix. Defe naa tontu nga ko léegi.
Xam nga ñu bëri ba léegi xamuñ li tariqa. Tariqa ci biir l'islam la bokk. Maanaam mi ngi mel ni nga ne naat nit mën ni dund sans moom xol, xanaa kon xott moo fay des. Tariqa bi dara lu dul l'islam ba gën a sell, gën a rafet ci l'islam yi rek. Baatin boobu su amul, l'islam musiba bu ibaadu Rahmaan yi nga fi gis, maqaama boo àggu rek nga ne amul. Te bu boobaa da nga foog ne jullit nga, fekk maar di tali ak yéefir yi yéene am. Ceerno Mohamed Saïd ba bu leen borom leen déggu dama déglu benn kasetam mu ne ibaadu Rahmaan yi bés penc ci safara ñu jëm. Xam nga wax bu garaaw la. Man ci sama bopp sax ci saa si dafa tiit, mais ma commencé seet wax ji fan la ko teg. Mooy ñoom ñu leen wuti léegi yéeféer yi fii ci àddina amuloo droit ray leen ndax yaa ngi gis ñuy julli, mais bés penc ci safara ngeen jëm. Moo xool Jawaahirul Maani ba yàgg gis seen si Ahmad Tidiane ni ne képp ku gëm na yonent bi bi mu dee amatul benn pouvoir. Te ñoom dañ koy wax, dañ ne yonent bi mu dee moo fas bu dee ñoo yem. C'est écrit. Ñoom loolu, ñoom pour ñoom sax loolu mooy tawhid pour ñoom. Cheikh ni ku gëm loolu balaa ngaa dee ñu rekk sa ngëm, ndax da nga ñàkkee teggin yonent bi. Gis nga moo tax tarixa boo amul l'islam doom xott sagar rek kabar nii da yaakaar ne diine nii la di guddal sikkim ak yooyu bi laa fayda. Te sikkim lu mu gën a gudd day naan sa xel. Ñu ci sëriñ si sara maqaama, sikkim day naan xel. Nii lu mu gën a gudd gën a naan sam xel. Gis nga borom sikkim yi ñoo fi gën a gàtt xel. Musiba la. Te xam nga booy sangu janaaba bu fii tooyul de amuloo janaaba de. Bu sikkim bi talee dana jafe de, yenn ponk li sikkim yi. Ah, seet ko, seet ko. Ah.
Waaw, ndax borom sikkim sax laa gis ci suñu jàkka bi mu fay tafsir juma, avant élimaan bi ñëw commencé ni ku gëmul ne yonent bi dee na sax la wax, ak ñàkk teggin boo xam ne daanaka jóg sax nañ bëggoon rek dem bañ a tee fekke jumaa ji. Ñeenteel bi, si suñu jàng bu ndaw dañuy naan salatul fatiha mu mooy carte d'identité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jawatul kamal ñëwaat tamit nekk identité xëy na ci beneen wàll. Mais laajte cheikh fan la dugg, ndax da di faas, da di xaalis boo xam ne piil ak faas la, wala fan la situé foofu?
Cheikh dogit la ci yonent bi. Moo tax tarixa bi doo gis benn yoon ñu sikkar ba tudd cheikh, ndax dañu xam ne cheikh ñu ci biir yonent bi. Moom du doomam, dañu bëri seetlu wax bi moom soxna Faati ba yonent bi dafa ne bidaatun minni, morso la ci man, dogit la. Moo tax même booy gis ci ngëneel tarixa bi dañ naan la booy wasifa yonent bi boo amee juróom-ñaari per yonent bi tee ak xulafaa arba duñ tudd cheikh, mais yow yaa xam ne cheikh teew na, ndax dogit la. Buñ ne man ñëw na, xam nga sama tànk bi ñëw na, sama buti yi ñëw na, moo tax lu ñu ko tudd dañ naan yonent bi ñëw na, cheikh ñëw na, waaw jeex na.
Juróomeel bi ba léegi damay laajte salaatul fati, ndax ki jël wird da ngay gis dëgg dëgg ni que ba nga amul wird di lu rëkk salaatul fati bokkul ak ba nga ko jëlee di ko tulli. Waaw, ba de même que laa ilaha illallah bi ci xadara bi num la mën a jox du ko ba nga ko jàppagul. Waaw, ndax nit ki day soppeeku wala wax ja mooy soppeeku wala ban manifestation mooy am ci loolu ak tamit dalin bi ngay àndal?
Loolu mooy léegi ndigal loolu lay jëriñ. Su fekkoon ne boo jàppee tarixa bi du yokk dara ci yow, du am sens nga ñaan ndigal, da ngay continuer ci la nga nekkoon rek. Effectivement li nga wax, ndigal li boo ko jëlee léegi dafay daal di joxe nag nga yow ci sa bopp nga commencé soppeeku yow. Effectivement laa ilaha illa tijaan bokkul ak laa ilaha illa ku dul tijaan. Ci signature rek nga koy xamee. Lu président signé bokkul ak li keneen signé, te pourtant signature rek la tudd. Waaw, signature léeg-léeg sax gaa yi koy gën a rafet signature ah foofu, mais bokkul. Duñ xool rafetaay bi, ñu xool ki signé kan la, président la wala premier ministre la wala benn waay rek bu mel ni man nga xam ne voilà. Noonu la ndigal ci seen bopp dañu ëppante doole. Moo tax soo demee ci Mouhamed Fall nee na booy jàpp tarixa bi na nga ko jàpp ci koo xam ne jàpp nga ne kenn tiimu ko ci jamono. Nee na muqaddam yi yemuñu ndigal de. Am na koo xam ne bu la may wir nga am fàttu léegi, am na koo xam ne bu la may wir doo dog abadan, kenn mënu la dog. Ndax seti cheikh yi nga gis am neen lawraat yooyu buñ la meree dañ lay wir nga dog. Waaw, mais am na ñoom bu ñu la mayee ñoom mënuñu la ko def, li ñu nekk seti cheikh yëpp. Moo tax booy dee ci Yàlla ne la gaynde rey. Bu dee li ngay wax xam Yàlla nag, xam Yàlla daanaka neexul expliquer doomu aadama. Li tubaab di wax aperçu rek, man nga wax nit mu am ci benn aperçu, maanaam am lu mu ci corfati. Buñ ne xam Yàlla mooy Yàlla daf lay xamal naka yi nu mu tëddee. Naka yi mu ngi commencé ci sa jëmmi bopp ji. Moo tax yonent bi ne man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, ku xam sa bopp xam nga sa borom. Loolu nag gis nga tur même tii tur Yàlla moo koy doxal. Waaw, boo xamee Yàlla nag di nga xam lu nekk ñu ko Yàlla tegee. Moo tax ngay mën xam nga ci lasraar wax moom xam Yàlla de. Nit mën na fexe ba oto bu law ci si kër loo gis tur Yàlla koy dafa am naar bu ñuy wax xattaar xaadir la woon, mu ñëw ba Louga ci usine Louga bi fa la amee fatul akbar, mu dégg machine bi di dawee tur Yàlla, mu ne i machine dina wax, mu am lu ko tontu ne ko xamuloo ne luy daw tur Yàlla, mu ne xaw ma ko, ñu commencé ko jàngal. Te fekk ba mu nekkee gànnaar waxoon nañ ko ci gént ne da nga mos a nekk tijaan, ni nga mos a tasaare tariqa bi. Taalibeem ba ko fekki woon gànnaar moom ko doon nettali. Nga xam ne xam Yàlla daanaka neexul expliquer, ay dimension la, nit ñi yemuñu. Kenn ku nekk la mu koy boo nit Yàlla yi ñu ne boo laaj 100 nit boo leen laaj xam Yàlla luñ bokk ñu ko firi, te ñëpp kat ñoo bokk li ñuy wax. Moo tax nit Yàlla wu ne ibaratuna shatte, expression yi ñu employé bokkul ñoom nit Yàlla yi, waaye ñun ñëpp benn taaru Yàlla bi leen di joxoon. Wa maanaka waxidun, essentiel bi yow Yàlla neen soxla. Maanaam soo taxawalee ñay nii que féeteeg bopp bi, soo ko doon laaj ñay bopp bi lay décrire, ki féeteeg geen bi geen bi la lay décrire, ki féeteeg wàll yi wàll yi lay décrire, ki féeteeg tànk yi, kenn ku ne la mu gis la la wax, mais kenn mënu ko ëmb ba mu jeex. Mais nag xam Yàlla ci turu Yàlla lay dépendre. Moo tax Yàlla wax maam Adama wa allama Adama lasma kullaha. Moo tax sama sëriñ ba Malick Sène mu ne ma nekk ci turu Yàlla boo jàpp te bàyyiwuloo ko àgg ci Yàlla. Nee na boo ba ngay commencé soobu nag bi nga ko xamul, nee na da ngay yaakaar ne fi ñu la jaar rek nga mën a jaar pour àgg ci Yàlla.
Muxtaar Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ziar yéen ñëpp. Man li nga doon wax sànq si ñëw yeneen Yàlla Isa ak ndax dañ fa daf war a fekkanteeg Limaamul Mahdi, ndax ñoom ay yonent lañ wala duñu ay yonent, loolu laa bëgg nga leeral. Waaw, ak est-ce que ñoom ay yonent lañ wala ndax Yàlla dafa waxoon du ma yónni kenn à part Muhammad, loolu laa bëggoon nga leeral.
Lu jar laaj la, yonent Yàlla Isa buy ñibbi si waat du del si grade yonent. Foofu boo gisee ñoom ñu weddi ne yonent Yàlla Isa dina ñëwaat, loolu moo leen jaaxal. Dañu ne yonent Yàlla Isa su fekkee dina ñëwaat, Est-ce que dafay dellusiwaat ak garaatu yonentam? Te kon wax boobu nga doon wax teppeeku na. Yàlla wax ci Lahzab ne walakin xaatima nabiyina, yonent bi moo tëj nubuwa. Su fekkee dafa dellu si te du yonent, kon dégradé nañ ko, te yonent kenn du ko dégradé. Ñoom loolu leen jaaxal, ñu far ne kon yonent Yàlla Isa. Fekk du loolu la, ñoom comprendre. Boo nekkee président Sénégal, yow député Amérique moo la gën a fort. Xam nga?
Waaw.
Foofu gis ngeen Mamadou Diop ni ñu ko fi defee bi ne Amérique, fooyee ko comme un bal de te maire mooy maire capitale Sénégal. Ñun est-ce que ñeme nañ ko def maire am Amérique? Lu tax? Te pourtant maire la tudd. Nekk njabooti yonent bi moo gën a fort nu boo yonent Yàlla Isa bi. Moom moo ko ñaan de. Yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Moussa dafa laaj Yàlla keroog bi mu waxee ak moom: est-ce que am na ku ma la gën a jege? Mu ne ko waaw waaw, am na xeet wu ñu waaj a ñëw, ñu leen di wax ummatu Ahmad, ñoo ma la gën a jege ndax damay farataal ci ñoom koor. Bu ñu demee ba ndogu jot, nañ may jege mooy gën a garaaw yow ni nga ma jegee, ndax yow fii li ñu waxante yëpp 70 000 kiiraay dox na suñu diggante. Te ñoom bu boobaa bu ñuy ndogu damay dindi yëpp, bu ñu ko yëgee bu ñu ko yëgul. Moo tax ñoom ñoo ñaan bokk ci xeetu yonent bi. Yonent Yàlla Isaa loolu ko gënal delsi nekk caporal te nekk ci biir xeetu yonent bi. Gis nga, wax naa la ñu ngi ko préparé bàmmeelam fa yonent bi tëdd. Day delsi, kenn dégradé wu ko. Nubuwaam jeex na, ñëwatul ci gratu nubuwa. Ci Mahdi yu moom xalaatul nekk yonent moom. Mahdi yu nit ñi li ñu xamul, bu ñëwee du nekk sax xutbu jamono. Waaw, dama am benn waay fii, Ablaye Diallo la tudd, mu ngi dëkk Géejawaay ba léegi mu ngi dund. Yàgg na woote Mahdi mais mun sax feeñ Géejawaay, waxuma ak feneen. Xam naa ne yéen ñi ni xam leen ko. Ëpp na 10 ans bi ñu wootee. Waay, am na ñu jóge Pikine di julli ci fajar këram. Parce que sonn coono boo coono bi kenn mënu la ko wax. Benn waaye Bachir Ñang, soxna Faat Dia ko jur, soxna Faat Dia, soxna mu si Hadj Mari mu ñëw fekk ma ko rek ne ma man daal sama benn waaye, ma ne ko loo koy wuti? Mu ne Mahdi. Ma ne ko Mahdi, man Mahdi dëkk dëkk bu dem fi du ma ko seeti, xamuloo loolu. Mu xoolaat ma xaw a jaaxle. Ma ne ko xamuloo ne Mahdi bu ñëwee du nekk xutbu jamono? Cheikh Abdoul Aziz ko gën a foor. Mu xulliwaat ba ji. Ma ne ko ñu bëri dañuy soow Mahdi, Mahdi wali la day ñëw jiyaat taxawal jiyaat, mais am na supérieur bu fekk. Loolu nit ñi xamul. Xamuñu ne Masiihu Dajjal balaa Mahdi ñëw, Masiihu Dajjal mooy ñëw. Masiihu Dajjal mu ngi dund fi mu ne, dafa nekk ci biti àddina, fi àddina yem ci ginnaaw. Bëgg na dugg ni ñu dugg, xutbu jamono moo koy baare du dugg. Bis buñ demee ba xutbu bi nag nekkul saalib, soobuwul, ma jóob la. Te ma jóob su ko Yàlla woon film yi nekk fële du mën contrôler fii, ci la Masiihu Dajjal du mën a dugg fii. Masiihu Dajjal moo tax Mahdi yu ñëw, yonent Yàlla Isaa dellu si waat, ñoom ñooy ànd rey ko. Ñoom loolu mooy seen mission. Gënuñ foor ci wulu yi sax, waxuma ak di gën a yonent Yàlla Isaa nag moom moo gën a foor, ndax moom daf garaatu nubuwaam jeexul te doxal na garaati wilaaya ci biir xeetu yonent bi. Waaw, nee na Masiihu Dajjal mooy koo xam ne day jéem a def semblant ne mooy yonent Yàlla Isaa ci di def ay kéemaan ni moom. Ad Dajjal mooy firi ci arab koo xam ne li mu lay won ay naxaat, ay naxaat la, dafa lay trompé. Waaw, waaw, Cheikh Chérif du Masiihu Dajjal, gaa yi ko bëggoon tooñ rek. Maa tax sama benn waay borom baatin la, mu ne képp ku ŋàññoon Cheikh Chérif dat sangam bu ñëwee da nga am problème. Su ngeen amee xàmme da ngeen ci commencé gis dara. Borom rajo bi jëloon rajo di ko ŋàññi te du joxe na caution pour am télévision, mënul am télévision. Am de boo wootee fi conférence de presse xaw ma ba ci day sonn rek. Ku ko sant mu ŋàññi Cheikh Chérif, lu mu jotee moom la ko Abdou Xaalis wax leer na. Abdou Xaalis la mu ko wax leer na. Abdou Xaalis ne ko yaa ngi ma yoreel yaag sama 4 millions, fay leen ma ko, moo gën ñuy ŋàññi xale bi di jàngal Alxuraan, xanaa yow doo jullit. Tontu mu ba léegi, c'est la vérité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leer gi, Yàlla dëgëral kattan gi te yàggal suñu kanam, Yàlla faj aju ku teew ci mbooloo mi. Yàlla am na ko, mën na ko ci jagle Muhammad Rasulullah sallallahu barke Alquran karim. Ku fi indi aaj, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi tiis, Yàlla na ko Yàlla teggi. Yàlla na Yàlla saxal jotaay bi te yokk ko, mu ànd ak leer ak yërmande Yàlla. Sëriñ bi, dama doon laaj bi ma jëkk commencé mooy ci waxtaan bi nga wax léegi, dafa am inspiration bu mu indil tout léegi ci affaire nu mu tëddee Madi. Dafa am benn place ci àdduna boo xam ne dañuy wax ni avion bu ko tiim daanu, bateau fa dugg dem. Noonu dégg naa ñu wax ci triangle de Bermude. Ma bëggoon ci am leer lool, ndax am na lu ma dégg ci sama mbokku chiite yi ñu wax ni am nañu wax ne Madi foofu la nekk.
Ci boobu place moo tax avion di ko tiim ba du fa dugg jee du dellu si. Ñu nag dañ dellu soit ci jamono. Kooku mooy laaj bi nga xam ni moom lay jëkk laaj. Waaw.
Waaw, affaire chiite nag moom toujours ñoom dañuy déborder. Mahdi moom principe bi am na gaa dana del si, mais xam nga ñoom dañ ci xaabaabal ne ci ñoom lay génn seen 12 imaam. Warante nañ effectivement ndax mi ngi dund moom it. Am na ñu wax ne ni ma la waxee monsieur Dajjal mi ngi dund, mais mënagul dugg ndax amagul ndigal. Mais ñu wax ne fee ñu njëkk fële, am na ñu ne Kaaba ga lay njëkk fële soo ko wër addina bi. Am na place boobu nag, ndax xam nga ñoom dañu gëm ne Mahdi bi ñuy wax ñoom seen Mahdi yi, ñoom chiite yi mi ngi dund effectivement comme ni nga ko waxee, ñoom ñoo ko wutal place bu mu nekk, moo tax avion mënu ko tiim. Te loolu du foofu rek, Kaaba gi xam nga ne avion du ko tiim, Kaaba du tiim avion. Même place yu jinne am na, place yu jinne am na pont yoo xam ne ci Ndar biñ koy tabax ci dex gu ndaw yi, heure buñ ko defee rek jinne yi sànni. Kooku moom mën na bañ sax nekk place Mahdi. Mais chiite yi ñoom xam nga affaire Mahdi dañ ci xiir ba mu ëpp, te ñoom seen bopp nañ ko jagleel de. Te dëgg la nag am na luñ ci am, puisque Mahdi c'est yonent bi lay doon. Am nga ñoom seen diine yëpp ñu ngi ko basé ci deret ji. Ñoom pour ñoom boo nekkul sëtu yonent doo dara, mun loo def lu dul ñoom dañ na farata la sax pour nga topp seen 12 imaam yooyu ñuy wax. Moo tax nag toujours dañ ci andi ay légende laa ko mën a tuddee xaw yu mel noonu naan, mais en tout cas ahlu sunna ñoom dugguñu ci détail yu naan place sàngam la nekk ak avion mënu ko tiim ak yooyu moom affaire jinne sax mën na loolu moom jotee loolu moom dara.
Dafa am ñuy wax Ali Mahdi, ki ñuy wax.
Déedéet, erreur rek la, erreur rek la. Mahdi moom amagul Sénégal,